الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Noo ngi sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi ne Yàlla day woote ci jàmm, da leen di woo jëme leen ci àjjana, te mooy këru jàmm ga, te mooy jubal ku ko soob, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Day seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul suñ borom. Di seede ne képp kum gindi dara mënu laa réeral, waaye képp kum réeral itam dara mënu laa gindi. Kon yàlla nañu Yàlla gindi, yàlla nañu Yàlla musal ci suñu bon boni bakkan, yàlla nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal, yokk ci moom jàmm, ak képp koo xamee ne yoon wu mu xàll yaa ngi ci jaar. Alquranul karim, mbokk yi tedd yi, dafa yittewoo jàmm, daf koo jox yitte, ndax suñu boroom buñ delloo ci alquran day woo jullit ñépp ci lislaam. Ana lu tax mu ñuy woo ci lislaam? Lislaam moo ñuy garantil jàmm, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaxira. Ndax mu ngi wax ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu duxulu fi salmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen dugg ci lislaam yéen ñépp, te bañ a topp jéegoy seytaane ak yoonu wi nga xamee ne moom la seytaane xàll, ndax seenum noon dëgg mooy seytaane. Ci loolu la suñu boroom tere wor, rawatina lépp loo xamee ne danga ko fasanteeg sa mbokk, wala engagement boo jël sa digganteeg moom, wala fecc kóllëre. Loolu lépp suñ boroom daf ko araamal ngir garanti nit ñi jàmm. Moo tax mu wax alayhi salaatu wasalaam ne ko wa in janaxu lissalmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Ne ko noon yi saa mun jengee jëm ci jàmm, yow it na nga jeng jëm ci jàmm, te nga sukkandiku suñ boroom, ndax mooy ki nga xamee ne lépp la dégg waaye umpalewul dara. Mbokk yi tedd yi, turu lislaam ci jàmm la jóge, assalaam. Ne ko noonu muslim, turu jullit muslim itam ci jàmm la jóge, ndax alquran mi ngi ñuy wax ne millata abikumu Ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qabl wa fi hada li yakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnaas. Nee na yoon wi nga xamee ne moom laa la jox yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy yoon wi nga xamee ne ci la sunu maam Ibrahim jaaroon, mooy ki nga xamee ne moom Ibrahim moo leen tuddee ay jullit muslim. Te lislaam jooju yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam seede nga ci ñeel ñépp, ndax yonent bi lislaam rek la ñu gis ci moom, mooy ki nga xamee ne dafa jëmmaloon lislaam ci pas-pasam ak ci ay jikkoom ak ci jëflanteem. Kon mooy seede dëgg gi nga xamee ne moom la lislaam nekkee dëgg. Waaye itam bépp jullit noonu la war a nekk seede ci lislaam.
Ci ay jikkoom yu rafet, waaye ab jëflanteem bu rafet ak pas-pasam bu dëgër ci gëm Yàlla. Kon al muslim wala ab jullit mooy ki nga xamee ne dafa bàyyee lépp Yàlla, topp ay ndigalam, di jëfe ay atteem, gëm suñu boroom, xam ne moom rekk mooy joxe jàmm. Pas-pas boobu nag bu ko nit ki amee ci xolom, day tax xolom bi fees ak fees dell ak jàmm. Waaye pas-pas bi itam bu ko amee day feeñ ci ay jëflanteem, feeñ ci dundam gépp. Ndax lislaam du ñëw ci jàkk ji dong, waaye lislaam ay jikko la, lislaam jëflante bu rafet la, lislaam def lu rafet la. Pas-pas boobu nag bu dëgëree mooy tax lu rafet rek lay def. Loolu moo waral Cheikhuna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu daana wax naan jàmm mooy jaamu Yàlla. Ku sax ci jaamu Yàlla jàmm rek ngay am, waaye ku won ginnaaw jaamu Yàlla mënoo am jàmm. Yàlla na ci Yàlla musal. Jàmm mooy li nga xamee ne moo gën fii ci àdduna, waaye moo gën àllaaxira itam. Te loolu Cheikhul Xadim daana ko wax, daana wax naan gisuma lu gën jàmm fii, gisuma lu gën jàmm ëllëg. Loolu moo waral yonent yi daan ko ñaan suñ borom. Sayyiduna Aïcha alayhi salaam daana wax naan wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaasu hayya. Yow suñ boroom, Yàlla nag ma defal jàmm fii ci àdduna, waaye boo ma faatee Yàlla nag ma ko fa defal sama bàmmeel, waaye boo ma dekkalee itam Yàlla na nga ma ko fa defal. Kon ñaanam gépp jàmm la woon. Julli gi ñuy julli nga xamee ne moo ëpp solo ci lislaam, ndax boo ko taxawalee taxawal nga lislaam, boo ko sàgganee sàggane nga lislaam, te yowmal qiyaam moom la ni njëkk a laaj. Julli googu la ca mujj mooy jàmm, assalaamu aleykum. Te itam kuy taayee ci ñun la ngay ñaanal sa bopp di ko ñaanal alayhi salaatu wasalaam mooy jàmm. Assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, assalaamu alayna. Nin ko waxe, àjjana nga xamee ne mooy jubluwaayu bépp jullit, mooy sàkku teefu bépp jullit, ndax ku fa xas àgg teraanga jur sax dàkk ci ngay nekk. Àjjana jooju suñ boroom daaru salaam la ko tudde, lahum daaru salaami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanu yaamaluun. Këru jàmm nga la ko suñ boroom tudde, te nee na ñeel na leen, ñeel na jullit ñi këru jàmm ga ca suñ boroom, te mooy ki nga xamee ne moo leen méng, mooy nekk seen kilifa di leen aar ci li nga xamee ne loolu lan saxoon, te muy jaamu Yàlla. Laylatul Qadr nga xamee ne moo gën a màgg junni guddi, suñ boroom nee na jaam bi kese la, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Julli ci yonente bi nga xamee ne Cheikhul Xadim nee na lu dul farata yi nga xamee ne suñ borom dañu koo farataal, julli ci yonente bi moo gën lu dul farata yi. Julli ci yonente bi weesuwut ñaanal ko xéewal ak jàmm. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suñ borom nee na man maag samay malaaka damay julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kon yéen julli ñi na ngeen ci julli tey sëlmal ci moom. Kon Farata la ci jullit bu nekk benn yoon mu julli ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ndigal li ci suñu borom joxe. Jàmm itam dafa bokk ci turu Yàlla yi nga xamee ne ak meloom yu gën a rafet yi, jàmm daf cee bokk. Ndax suñ borom day wax ci Alquran ne: huwa allahu alladi laa ilaha illa hu almaliku alqudusu alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Nee na Yàlla mooy ki nga xamee ne amul benn buur bu dul moom. Mooy almalik. Malik mooy borom nguur. Ndax àdduna moom suñ borom kum fi jox nguur dana ko nanguwaat, ndax ci ay loxo la ko jële woon. Waaye mooy alquddus, mooy ci set wicc ci ay défaut ak ci ayib moom Yàlla. Waaye mooy assalaam, Yàlla mooy jàmm. Mooy almuumin, képp ku am kóolute ci àdduna wala mu am sécurité, suñ borom moo la ko jox. Waaye almuhaymin mooy dominer ñépp, ndax li mu bëgg rek moo fi am. Al aziz mooy ku tedd ki. Waaye aljabbaar mooy ki nga xamee ne li ko neex rek mooy am itam. Almutakabbir mooy aji rëy ji. Kon subhanallahi amma yushrikun. Yàlla mooy ki sell, mooy ki nga xamee ne kenn bokkut ak moom dara ci jëmmam ak ci meloom ak ci jëfam, kenn bokkulewu ko moom. Turu salaam nga xamee ne ci turu Yàlla yi la bokk. Li muy firi mooy jëmmi suñ boroom dafa set wicc ci ay défaut ak ci ayib. Suñ boroom dafa mat. Waaye ay meloom itam manqué wut. Melo yu gën a rafet la yoro, melo yu gën a mat la suñ boroom yoro. Waaye du jëf lu baaxut. Suñ boroom lu mu def rek lu baax la, donte mën naa def lu metti, waaye du def lu baaxut. Waaye itam amul kenn koo xamee ne mën ngaa am jàmm ci àdduna lu dul jàmm jooju dafa jóge ci suñ boroom. Waxoon nañ ne melo suñ boroom yooyu mooy bokk ko kenn, moom dong moo ko jagoo. Waaye ku la ci ëpple ab cër moo la gën a jege Yàlla. Dafa bëgg ñu roy ko ci melo yooyu. Jàmm ja nag ni ko nit ki mën a roye ci suñu borom mooy dafa war a fexe ba xolam mucc ci bépp jikko bu rafetul, moo xam iñaan la wala soxar la wala bëggal nit ki lu baaxut la wala tricher la. Bépp jikko bu baaxut nga fexe ba seetal ko ci sa xol. Waaye itam say cër fexe ba bañ cee def lu baaxut, bañ a def bàkkaar. Nee na ci mel noonu mooy ki nga xamee ne xol bu mucc bu dajeeg suñ borom moom la fa yóbbaale. Te kat nee na bis boobu xol bu mucc rek moo fay jariñ, alal du fa jariñ, njaboot du fa jariñ. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci ay jikko yu rafet, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Wahab lana makarim al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Allahumma salli wa sallam wa barik.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.